Abonneel ci sunu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il amin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin ila yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safil amaani wa sibara. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax te di leen balu xaq ci weeru tedd bi nga xamante ci lañu nekk, muy weeru koor, di weeru yërmande, di weeru njëggal. Ñu ngi nuyu tamit sib bi nga xamante ni tey jii ci lañuy waxtaani waxtaan wu am solo wii ñuy bëgg a waxtaan, muy waa Vision TV, di sib bu am solo boo xam ne seen yitte du lenn lu may tasaare njàngalem Yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit tasaare njàngalem Cheikhul Xadim. Mu mel ni tey ñu ngi bëgg a waxtaane xissa bu am solo, ñu di ko wax xaswatu Badar. Am ñu koy wax ba tey Badarul Kubra, am ñu koy wax Badarul Xitaal, am ñu koy wax yawmul furqaan, nga xam ne noonu la ko Alxuraan tuddee: yawmal furqaani yawma taxal jamaan wa huwa ala kulli shay'in xadir. Di xissa boo xamante ni bu am solo la ci biir lislaam, ndax mooy xeex bi nga xam ne moom la jullit ñi njëkk a xeex ak yéefar yi, te Yàlla suñu Borom defal leen ci ngañaay loo xamante ni lu rëy rëy la, waaye nganaay lu màgg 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 la. Ba tax Alxuraan jagleel ko aw saar woo xamante ni da ci nettali jaar jaari xissa boobu noonu ak nam amee ak la ko sabab ak lépp, muy suratul Anfaal. Xam ne boo ci àggee lépp Borom subhaanahu wa taala nettali na ko. Ñu fas yéenee séddale waxtaan wi nag ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi, ñu bëgg cee waxtaanee lan moo sababoon xeex boobu amoon ci diggante yéefar yi ak jullit yi. Ñaareelu tomb bi, ñu fas yéenee waxtaanee jëmmee xeex bi biñ ci duggee ak ndaka la Yonent sallallahu alayhi wa sallam def ba daal di jeexal xeex boobu ci ngañaay, waaye tamit am ci ay may yoo xamante ni yu rëy rëy la. Ñu mujjantal i tamit ci ginnaaw bi xeex bi amee ba noppi, payoor yu duun yi nga xamante ni moom la Yàlla suñ Borom defal ñi nga xamante ñoom ñoo ci doon xeex, muy ñi nga xamante ni mooy jullit ñi. Xeex boobu mi ngi amoon ci 12 fan ci weeru koor, ñu di ko wax 17 ci Ramadan. Am tamit ci atum ñaareel mi ginnaaw bi Yonent sallallahu alayhi wasallam gàddaayee jóge Màkka dal di ñëw foofu ñuy wax Yasrib, muy Madina. Ci ñaareelu at ma ci la xeex bi dal di amee. Mu tombé woon na ci weeru tubaab 13 mars 624 ci miladiya, muy ci atum juddug yonente Yàlla Isa. Lan moo sababoon xeex boobu nag? Mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam, ginnaaw bi ko Yàlla sunu Borom yónnee, mu daal di war a woote ci lislaam. Alxuraan na ko: wansir azirataka laqrabin wax fit janaaka, ba aaya ba jeex. La tàmbale woon di woote ci biir Makka ngir ñu wéetal Yàlla suñu Borom, waaye tamit jële fi lépp luy xërëm ak lépp luy jaamu lu bokkut ak Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Bi mu tàmbalee woote loolu nag, mu mel ni dafa nekk benn menace boo xamante ni bu rëy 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 la ci yéefari Màkk yi, ngir tàmm gi ñu tàmmoon not doomu aadama yi ak di jaamu ay xërëm ak yu mel noona. Bi loolu amee nag, ci la yéefari Màkk yi tàmbali di bunduxatal Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, di rey ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon, di jël ay dëkk ak lépp loo xamante ni ay metti la, di ko teg ci aw yoonam ngir gàllankoor Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci woote boobu nga xamante ni moom la doon woote, muy woote lislaam, di feeñal baatub Yàlla bi suñu Borom subhanahu wa taala. Biñ demee ba ñàkk pexe lool ci yonante bi, lañ mudd bindante ak yonante bi ne duutuñ jaayeete yonante bi, duñ jëndee ci ñoom, duñ takk ci ñun, duutuñ takk ci ñoom itam. Bi loolu amee nag, xam nga ne kon jullit ñi mujj nañoo xat foofu, waaye tamit ñu daal di mujj tamit fexeel yonante sallallahu alayhi wa sallam ngir rey ko. Moom la Alxuraan di wax naan: wa is yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul makirin. Yàlla di wax yonent bi ne ko: fàttalikul Bala sa noon yi di la pexeel. Nga xam ne bokk na seen pexe, dañ ne benn nañ ko saxal Màkka, tëj ko fi, duutul génnati, wala sax ñu génn ko biir Màkka, nga xam ne duutul mën a duggati, wala ñu rey ko benn yoon. Ba saytaane rafetal leen rey googu, ne leen ne bu ngeen koy rey, da ngeen di fexe ba wut giir gu nekk ngeen jël fa genn góor, ñu àndandoo rey ko, ba nga xam ne bu ñu ko reyee moom ak giiram duñ mën a fayeku ci ñun. Bu ñu laajee diya, bu ko defee ñu daal di mën a génne diya jooju jox ko ko. Ca loola ci lañ doon fexe yoon sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko ca néegam ba mu tëddoon, waaye Yàlla suñu borom xamaloon ko ko ne ko génnal gaaw nga daal di gàddaay. Ba mu gàddaayee nag ànd ak Abubakarin, xisa boo xaw a gudd la, xëy na loolu du jar ñu di ci taxaw lool lool lool. Waaye biñ gàddaayee ba àgg foofu ñuy wax Yasrib, muy Madina, foofu la tàmbali nag Yàlla suñu boroom daal di koy boole ay nit ñu baax, muy waa Madina, ñu sopp ko lool, bëgg ko, àndante ak moom ngir jaayante ak moom ngir xeexal lislaam. Biñ fa amee benn at ba ci atum ñaareel mi nag la Yonent sallallahu alayhi wa sallam dégg ne Abu Sufyaan am na am njëgg moo xamante ni moo jóge woon Saam di jëm Màkka. Xam nga bokkoon na ci aada yi yéefar yi mooy dañ daan def commerce, moom la Alxuraan di wax naan: li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf falyabudu rabba haazal bayt allasi at'amahum min juux wa amanahum min xawf. Seen njëgg moomu nag, bi Yonent sallallahu alayhi wasallam yëgee ne am na njëgg moo xamante ni Abu Sufyaan moo ko yor, mu def ci ay giléem, def ci ay matériels yu baree baree bari yoo xamante moom la ñuy jaayante, ci la Yonent sallallahu alayhi wasallam daal ne nag kon suñu alal yi ñu jëloon Màkka, nañu dem ñu daal di fexe ba nangu ci ko. Loolu Alxuraan di nettali di wax ne: kama axrajaka rabbuka min baytika bil xaq wa inna fariqan min al muminina la kaarihun yujaadiluunaka fil xaq baxdama tabayyana ka annama yusaaxuuna ilal mawti wa hum yansuruun. Nga xam ne kon day mel ni bi Yonent sallallahu alayhi wasallam di génn di dem ngir nangu ji njëgg mi, demutoon ngir xare ji, waaye dafa demoon ngir nangu ji bagage yi ñu yoroon ak giléem yi ñu yoroon. Waaye Abu Sufyaan booba moo jiite woon maanaam njëgg moom noonu. Te Abu Sufyaan dafa nekkoon nit ku xellu, ku am xel lool. Nga xam ne moom bu masaan di jëli marchandise ba ñibbisi, du nangoo ànd ak bagage yi, day jiitu bagage yi lu xaw a sori, ngir bu gisee ku leen dogaale mu daal di gaaw jokkoog bagage yooyu noonu, ñu daal di jàdd ci beneen yoon. Bi mu defee noonu nag, Yonent sallallahu alayhi wasallam moom tamit xamutoon njëgg mi fan la toll, waaye dafa dem ba ci benn dëkk rek, mu ànd ak Abu Bakarin daal di toog. Waaye nag dana Abu Bakarin bu ñu leen laaj, ndax bu ñu leen laajee dañuy xam ne ñun ñii dañoo jug ngir dogaale Abu Sufyaan, waaye nañ toog rek di leen déglu. Bi leen déglu noonu la ñaari góor di waxtaan, kenn ki ne ko: ndax dooma lebal nangam ci xaalis, suba la njëgg mi di ñëw, bu ñëwee danaa la daal di fay. Ñu daal di xam ne ko njëgg mi jege si na. Ci la Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di waajal armeem nag, daal di fas yéenee kar njëgg moomu noonu. Waaye ni ma ko waxee woon, Abu Sufyaan xam nga ko xellu la, moom dafa jiitu ji woon. Bi mu jiitu ji ba egsi ci dëkk boobu nag, ci la daal di laajte ne leen: ndax gisoo leen fi ñaari góor yoo xamante ni wala ñoo xam ne ay gan lañ ci dëkk bi, ñëw fi te xàmmewoo leen fi? Ñu ne ko: axankay, am na ñaari góor yi fi ñëwoon, ñu sol col gu yiw, waaye ñu rafet lool, macha Allah. Waaye biñ ñëwee waxuñu kenn, dañoo toog rek. Mu ne leen lu ñu yoroon? Ñu ne ko gileem. Mu ne leen fi ñu ko tegoon, fan lañ ko yësaloon? Ñu won ko ko, mu daal di dem, daal di xool neefare gileem nga, mu daal di koy xar. Bi mu ko xaree, mu daal ci gis ay tàndarma. Ci la wax ne: ah, lii de kon waa Madina la, di soldaar yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon li ñu ma doon wax lu am am la. Ci la daal di gaaw nag, daal di yónneewaat bataaxal ci njëgg mi, ne leen ne bu yeboo ngeen wut beneen yoon ngeen jaar fa, ndax bu ngeen jaaree ci yoon bi ngeen bëggoon a jaar, Yonent bi dana daal di jël njëgg moomu noonu, te su boobaa kon liñ dajale woon ci at mi yépp moom Yonent bi dana ko daal di jël. Ca la yónnee ku ñuy wax Dam-Dam, ne ko gaawal nga dem ca Makka, nga wax Abu Jahlin ne ko Yonent bi mi ngi ñëw ngir daal di jël si njëgg mi. Dam-Dam moomu tamit laataa muy dem, Abu Sufyaan daf ko wax ne ko bala ngay dem na nga ñaas sa bopp, maanaam na nga dagg sa ay yére ci kanam ak ci ginnaaw, naaga gi ngay war, giléem gi wala fas wi, na nga ko dagg ba nga xamante ni ku la gis day jàpp ne lu garaaw a garaaw la. Waaye moom tamit Dam-Dam moom tamit noonu la daal di def, daal di ko ñàngal lool. Bi mu ñëwee ba àgg ci buntu Màkk bi rek, mu daal di yuuxu, daal ne leen: gaaw leen ngeen ñëw, seen noon bi Muhammad mi ngi bëgg a kar seen njëgg mi, te bu ko jëlee dana doy waar. Gis ngeen ne ma mel nii, sama warukaay bi ñoom ñoo ko dagg, sama yére yëpp ñoo ko def nii. Ca la Abu Jahlin kàccoor ba dal di wax ne Yonent bi day damaa yaakaar ne day xaru, mbooloo mu ndaw mi nga xamante ni moom la yore ak ñun ni ñu toll ci am doole, mu bëgg a ñëw ngir daal di kar suñ njëgg mi, loolu moom duñ ko daal di nangu.
Ca la daal di dajale nag sangi Màkka yépp, daan ne leen fi ne nag kon faaw dañoo war a xeex ak yonent bi ngir won ko ne ko ëllëgati si biir du gisati suñu njëgg mu di ko jéem a kar. Keneen ko ko bëggoon defit bu ko gisee dana daal di ragal. Am na ci sang yi ñoo xamante ni nangu woon nañ loolu, am na ci ñoo xam ne d'accord ñu woon, waaye bi ñu yëgee ne loolu am na, ci la Abu Jahlin daal di jël armée bu rëy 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 nga xamante ni tollu woon nañ ci 1000 nit, waaye tamit àndoon nag ay fas lu tolloog 200 fas, daal di dem nag ngir jàmmarloo ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Biñ demee ba ci yoon wi lañ jot bataaxal yëg ne Abu Sufyaan fexe na ba rëccal njëgg ma, waaye Abu Jahlin nit bu waree faatu rek xalaa kulli xaalin ca la koy faat rek cay daal di jëm. Mu ne ñun daal duñu wàññeeku mukk lu dul ne dañoo àgg ca Badar xeex ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Génnam googu noonu moom la alxuraan di nettali di wax ne wala takunu kallasina xaraju min deerihim bataran wa riaa annas wa yasudduuna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Mu ne yow yonent bi booy génn bul génne comme na yéefari Màkka yi doon génne, ndax keroog ba ñuy génn dañoo dajale ay giléem, ay fas, waaye di jël armée bu baree baree bari, wut sax ay musiciens ak ay jigéen yoo xamante ni yu rafet lañ. Abu Jahl ne da leen yóbbaale, suñu àggee ba foofu noonu ñu daal di xawaare naan sàngara, bu ñu xëyee suba daal di jàmmaale yonent bi, def ko loo xamante ni lu metti lay daal di doon ci moom. Alxuraan nag ne leen ne yéen day bu leen def ni comme ni nga xamante ni noonu la Abu Jahlin moomu daal di def ngir wone boppam, ngir rëy rëylu, waaye ngir ngisal, te xamul ne loolu muy def noonu lu xaw a yéeme lay doon ci moom. Waaye tamit moom Abu Jahlin moomu mbooloo mi mu àndaloon tamit am na ci ñoo xam ne d'accord ñu woon, waaye seytaane mi nga xam ne moo la jël ñëpp moo soppeeku benn jëmm bu ñu xam, daane leen dem leen ngeen xeex jeeg yonent bi, mbooloo mu toll nii ngeen toll ba noppi ngeen nekk fii di xalaat, dem leen, daane man maa leen garanti. Loolu alxuraan di wax ne wa iz zayyana lahum shaytaanu ahmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum al yawma min annaas, ne leen génn leen ngeen xeex tey amul kenn koo xamante ni mën na leen a not. Ca loola nag ca la ñoom ñëpp daal di wax ne kon nag nañ dem daal di xeex ji ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ni ma ko waxee woon ci ndorteel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnutoon ngir xeex, dafa génnoon ngir jëli njëgg mi.